Lor doomu aadama. Constipation mu gaaw ca lool, fatigue ak raxas deret. Boo ko jëfandikoo di nga yëg sa bopp ba di nga def 1000 puus. 10 000 francs lay jar. Doy waar, góor gu bëgg a def lu doy waar.
Mais sama papa moo ko yar quoi.
Ay kii Isa, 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 xaaral, xaaral.
Waaw, Baye Junior.
Ba def jàmm.
Waaw, sant sëñ Bamba rek.
Màggal lu bëree.
Waaw, jërëjëf, di leen di kontaan nag, di kontaan ci ñëpp, képp ku fi teew. Waaw, sama xol sedd na guy, barki Serap Fall.
Aja, mu nekkoon bis boo xamante ne yaakaar naa ne le deux fépp fu ñu ko tuddaan, xel yëpp day dem si Ravin Night Club. Tey nga ñëw gis mbooloo mi daal di lay bunge. Avant ngaa dugg ci biir, en tant que artiste, lan nga yëg tey?
Waaw, kontaan rek, kontaan rek, ndax lii moom mbooloo mi amaana du dara. Lenn la rek, mooy kenn ku ci nekk la mu moom nga jox ko ko, xele lu mu moom nga jox ko ko, mag lu mu moom nga jox ko ko. Te ñun ay tout tànk lan, ay xale lan, nekk suñu yoon di liggéey, ànd ak suñu waa staff, ñu ciy jàpp nag. Loolu rek moo waral lii. Ba pare tamit ki ñuy sargal tollu noonu, ndax Aziz Ndiaye suñu papa la, suñu lépp la. Damay faral di ko wax benn kàddu, nee naa ko yow yaay suñu Njaga Euro, yaay suñu Matar Diop suba teel, yaay suñu Jiiri Ngoone, ndax nag daj na lu ne ndax ñun. Donc moo tax tey ñu koy sargal bisam, c'est normal mu mel nii.
Macha Allah, ñu gis la nga bàyyi fi boîte bi daal di choisir fi nga xamante ni moom moo di Ravin Night Club. Pourquoi le choix de Ravin?
Waaw, ndax fi leenu dëkk, bu yàggul dara dem naa Villa Cristal, ah samay soppe fekk ma fa. Waaw, mais nag ñun fi leenu dëkk, banlieue bi la ñu am. Donc moo waral chaque jour du ñu gëj di fi tëgg, ndax nag fii moo gën a jege, te gën a jege gën a yay. Loolu rek la, mais ñun suñu bët jël na sax fii. Waaw, ñu ngi feneen.
Alors est-ce que tey jii Djiby tëgg Grand Théâtre wala tëgg Esplanade CICES jotul? Parce que bu ñu gisee lii, tubarkalla, macha Allah, waaye tamit sargal bi nga xamante ne yéen a ngi koy sargal ay doomu Pikine, est-ce que jotul chaque soirée ngeen daal di leen di rendre hommage?
Waaw, loolu gars yi ñu ngi ciy liggéey, gars yi ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax. Waaw, gars yi ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax. Waaw, parce que nag wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee, te tey Pikine dafa nekk monument ba nga xam ne nii, comprendre nga, artiste di lépp, lépp Pikine la ne daal, lépp Pikine la ne, macha Allah, lépp Pikine la ne.
Macha Allah. Waaw. Sa premier single la muy Tous Tasar, nga génnee ko, mu nekk lu nga xamante ne bii lu extraordinaire la, àdduna yëpp bëgg ko. Djiby, lan moo doon secret bi ba tax tey son boobu noonu tey toj àdduna, balaa maa ñëw ci Bara Mbaye?
Waaw, loolu mooy comme li ma la wax sànq rek, xam nga ñun ay ndaw lan di liggéey, comprendre nga, ay ndaw lan di liggéey, gëm suñu bopp, comprendre nga, di chaque jour rek bu ñu tëjoo ñu ngi liggéey la nga xam ne ni pour soppa yi la, ak suñu carrière, ndax am na ci solo bu baax. Tey nag boo bàyyee métier yëpp, opté benn métier, lu mu laaj da nga ko war a def.
Alors tey mën a xaar si Djiby Gueye?
Waaw, li ñu war a xaar bari na ci biir. Tey dina mel ni ba Ngor Jaay mbaam ne nopp di dem. Waaw, xeeru raay ak waaw, lépp dina fi xew tey, incha Allahu rabi, waaw.
May ñëw single bu bees bi muy Bara Mbaye Xeeru Raay bi ko génnee yàggul, waaye gis nañ ne àdduna ñëpp bëgg nañu single bi. Togg bi naka nga ko toggee ba tey àdduna yëpp bëgg ko?
Waaw, xam nga Youssou Ndour dafa way ceebu jën Penda Mbaye, sunu papa Youssou Ndour, ah Mbaye si Ndiaye woy Baara Mbaye mburu ak beurre, daam seen woy mbasin seen ñun, pourquoi xeeru raay? Te am na yeneen ay bañ a dugub ak lépp lépp nga ñëw. Ah waaw. Li tax ñu woy ko mooy ragal du jéggi raay, te ñun lu ñu am rek waa ginnaaw raay la, Pikine ginnaaw raay. Waaw, noonu def tey ni nu doon, gis nga tey fii ni mu mel, te barke Serigne Bamba Mbacke yëf yaa ngi ci kanam. Waaw, amuñu temps te mayuñu kenn temps, barke Serap Fall.
Macha Allah. Jibi, duñ la bàyyi, duñ def lu dul bàyyi la nga daal di dugg, parce que fan si ñi ngi lay.
Maa la ko wax, maa la ko wax, ñëw leen ñu daal di yëngal. Ay ca léegi léegi, jaajëf.
Léegi yow. Lu bees. Nice. Yéen la gars yi. Nag yaay Aziz, Aziz mooy yow. Jërëjëf.
Non, non, mais baax na, baax na. Day gàtt rek. Day gàtt.
Non, sinon gars yi mais loolu.
Dama bëggoon bu defee.
Bara borom def gis mu ànd ak Serigne Moussa Xaas. Mu ñëw, ana Serigne Bara, ana Serigne Bara Kia, ana Serigne Bara? Ah, yow la yónni Serigne Bara borom def gis. Serigne Bara sama sëriñ la, Serigne Bara sama sëriñ la, bopp yaay Adama Yoro sama sëriñ la. Serigne Bara nit ku gore la. Kii bul faale ñi lay xarab, da nga leen raw, ñu bëgg la dab. Bul faale ñi lay xarab, da nga leen raw, ñu bëgg la dab. Ey, ku bëgg leen sànni garawaat yi fasul naaru góor nga yor te du la dab. Wala mu ñu fas taxul sa fas a raw rawal na sa kanam. Ku la sa ci ginnaaw yaa ko maa la raw, yaa ko ca kanam. Ku la am seen ku la yàq wuti la yaa maa leen gënal. Eh, fii rek la. Eh, fii rek la. Jibi Gueye, fii rek la. Jibi Gueye, fii rek la. Am nga yar, am nga taalibe. Fii rek la. Am nga yar, am nga taalibe. Mën nga dëgg yaru nga loolu ji. Boo sañsee naa fay rafet ji. Boo waxee naa fay neex ji. Waaye boo feccee naa fay rafet ji. Loo def mu neex li la Yàlla dogal. Loo def mu neex li la Yàlla dogal. One, two, three, four.
Aziz Sala bi nga jaay sama rakk ji Samba Diarra Mbaye. Aziz, bu Yàlla rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, yow doo lay fonk Aziz. Sunu papa Aziz, lii lépp loolu la bay boy yaay sa nga tegu euro bay, yaay sunu diri ngoni bay, yaay sunu Matar Diop suba teel. Aziz sama si nga doo nga rey sa Alaaji Bay laa xam nga ni du dee la ko may ndax du dul ci Tuuba. Baye Aziz Siri Ndak, Baye Aziz Siri Ndak, bokku ni ku toon taxul nga yóbbu ndaga ngi ni néegu yaay maa la wax desuma wax ku ne xam nga ko yow. Non, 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 non. Xoolal bu la nekkul na tuuti mais da ngay ubbi néegu bu dugg ci te xam ne Yàlla dogal nit ki def ko ni ko Yàlla def mu noppal leen, buñ ko deful ni ko Yàlla def mu jaaxal leen. Aziz nee naa la si bili bili bàcc bëri jikko bëri doole ko gën si bili bili bàcc. Baye Aziz liggéeyu ndey bi ngir la ci doom doo ko yegsi na bu leen di su ne biir def ko ngeen di la jooja ba fi joojo lépp yàgg na. Aziz joojo mat na jooja nga Sidi Madiara Baye Aziz, bu Yàlla rëddee nga effacé, mu rëddaat nga effacé, yow mii lay ko Sidi Ndak yaay borom Pikine. Aziz yaay borom Pikine. Nee naa la gis nga ñi lay wër tey ak ba neex bu ñu àndal doo wax ni nga ko bëggee mu Sidi Ndak Samba Diarra Mbaye, Samba Diarra Mbaye, Aziz Ndiaye yaay borom Pikine.
Yaay borom Pikine, li lépp yow yaay bokk yaay Pikine i ana waa Pikine kuy doomu Pikine ana waa Pikine, ana waa Pikine yow Aziz Ndiaye lii lépp yaay sunu baay, yaay sunu yaay sunu biiru Khadija Bigi i Bigi i Bigi i Biiru Khadija Biiru Khadija yow Aziz, Aziz lépp yow, yow Aziz, Aziz Aziz lépp yow, yow Aziz, Aziz Aziz lépp yow, yow Aziz.
Comme nag temps bi bëriwul te lu mënul ñàkk faw mu am. Moom mooy sama géwél, maa ko bëggal sama bopp, jël ko teg ko sama wet. Man ak moom Sénégal, man ak moom Gambie, man ak moom ba bitim réew, fépp fu ma jëm Abdou Aziz incha Allah dina taxaw sama wet. Loolu maa ko bëggal sama bopp. Di nuyu jabaram bu baax bi dàkk bi nga xamante ne macha Allah moom tamit dafa taxawu borom këram, bàyyi ko sago, ndax ñun liggéey bi ñuy liggéey buñ la bàyyiwul ak sa sago rek doo liggéey normal. Donc ñu ngi koy gërëm soxnaam, di gërëm aussi Abdou Wahab Fall AWC, kooku moom mooy suñu DG, ñun ñëpp di suñu xarit di suñu frère. Baba Mbengue jërëjëf, yaa ma présenté Aziz, yaa ko indi ci plateau bi ba nga ànd ak moom ba léegi ci la gëj ba ñu ñëw ci plateau bi. Looloo ko bàyyi plateau bi, yaa ko indi ci plateau bi, looloo ko bàyyi plateau bi. Bu la neexoon du la ci fekk, ndax mënoon nga ñëw def sa émission dem sa yoon. Jibi Gueye jërëjëf ci li nga defal Abdou Aziz Ndiaye, maa ngi lay gërëm di kontaan ci yow bu baax a baax. Gis nañ taxawaay bi te li nga defal Aziz nii ñu ñëpp boo ko defal, doomu banlieue boo ko defal, ndax man Pikine laa dëkk, doomu Pikine laa. Samay maam ngi fii biir Pikine, fii laa daan vacances chaque vacances fii Pikine. Sama maam yaa ngi fi, sama bàjjen yaa ngi fi, sama nijaay yaa ngi fi. Donc wax ji mu bañ a gudd rek, di gërëm waa Ravin, di gërëm waa Pikine, di gërëm Jibi Gueye. Man nag suma sister bi nga xamante ne ñoo bokk benn émission muy Oumou Dieng, ñu bàyyi ko mu tëpp sànni ci kàddu. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, di ziar, teral, sargal, di màggal ak kontaan macha Allah. Ñu jaay lal yi tey ñëw, li ko waral rek bis bu tuuti borom lay tolloo. Boo gisee ñu jóg heure bi ñëw ba fii, yaa ñu ko jaral. Sa mbaax, sa yar, sa dëggu, sa moo waral li. Donc ñu ngi lay gërëm di la sant, ndax li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi. Waaye ñu ngi gërëm tamit mbooloo bi ñëw ñëpp teew, ndax macha Allah ku la bëgg rek la mën a defal lii. Donc ñi ñëw mën nañ leen ne ñoom ñëpp seen soppe lañu. Waaye di gërëm suñu frère adoré Yves, ndax moo ñu jaboote, ndax jaboot teguwul ci nekk xale wala mag, mais dafa jaboote ñëpp. Ñu ngi koy gërëm di ko sant. Merci Aziz.
Mu ngi noonu, mu nekkoon soirée Jibi Gueye. Je vous rappelle que ni waxoon nañ ko suñu njëlbeenu kàddu, le deux fu ñu ko tuddee woon ñëpp xel yëpp day daal dem si li nga xamante ne mooy Ravin. Jibi, yaakaar naa ni soirée bi jeex na. Yan sentiment d'émotion nga am si affaire yi?
Waaw, damaa kontaan rek, kontaan, sama xol tooy, ma gis sama mbokku artistes yi ñëpp ñëw, xam nga. Ndax nag mooy chaque jour li may wax, li nu bokk mënuñu koo séddoo, te ñu bokk teen bi rek ñooy laxasoo ay goj. Waaye nag mention spéciale yéen ñi nga xam ne yéen a bàyyi seen lépp tamit ñëw, Junior, Issa, xam nga su ma limee damay juum, di kontaan ci ñëpp nag. Waaw, di wax na nag liggéey bi tàmbaleegul. Waaw, dañuy door kii rek, waaw. Yee, macha Allah.
Jibi Gueye, ñu gis ne tey choisir nga fi nga xamante ne moom moo di Ravin, te am na sa fans yoo xamante ne tey mën naa ne ñu ngi hors Dakar. Est-ce que pare nga pour décentraliser, wàccee li nga xamante ne moom moo di sa soirée?
Laa Junior, yow da ngay laajte wala da ngaa bëgg a xam? Ah, ñun suñu bët dégg na sax Grand Théâtre. Barki Serigne Bamba Mbacke, ñun ay murit lañu, ay taalibey Maam Cheikh Rafa lañu. Bu ñu demee ba am leen lu ñuy ragal ñu reculer bàyyi. Yee, borom bikitu mbagg boo xar xol ba magasin bu mag nga ci fekk. Donc suñu bët mi ngi ci kaw a kaw a kaw. Barki Cheikh Rafa Lamp, ay xale yu ndaw lañ, dañuy liggéey, nekk ci lu ñu war a nekk. Yee.
Alors dafa mel ni trophée bi AWC ñoom ñoo la ko jox. Tubaarkàlla, lii tamit yaakaar naa ne contentement la bu baax a baax, gars yi mën nañ ko jël.
Waaw, kontaan rek, kontaan rek. Aziz deseelatunu dara, lii sax mënoon naa ñàkk amaana, ndax tey bi ñu koy sargal séentu ci moom dara, ndax dañ ko war a def rek def ko. Te comme ni ko Samba Diarra Mbaye sama rak waxee léegi, benn sargal bi rek moo ñëw, mais am na yeneen yuy ñëw. Barki Serigne Bamba. Donc maa ngi kontaane ñëpp, képp ku fi ñëw di sama nit, maa ngi lay ñaanal jàmm. Ndax nag woote yomb na, waaye woote ñu wuyu si la moo jafe. Surtout ma nelawu guddi ku ko yàq ñëwal la rek, kooku amoo fayam. Maa ngi kontaane ñëpp, waa ginnaaw raay, waa Caaroy géej, jàmm gën yëmbal, xam nga, waa aselem, kontaan naa ci ñëpp. Su ma limee damay juum, du ma juum sax, dama dul matal. Maa ngi bëggee ñëpp, sama mbokku artistes yi, ku lim da ngay juum. Kontaan naa ci ñëpp. Barki Serigne Bamba Mbacke. Junior, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Yow suma frère nga, dañuy waxtaanee lu baree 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 bare. Site internet yi fi ñëw yëpp, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ah, ngeen dem ba bokk ci télé yu mag yi ñuy tudd ci àdduna bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ndax nag borom karaw gu ñuul ñàkkul dara, te ñun ñëpp ay jeunes lañu, gëm suñu bopp di liggéey.
Donc Yàlla nu Yàlla boole jàppale ñu ñëpp. Issa sama rakk ji, kontaan naa. Yow danoo yàgg. Wax dëgg Yàlla am ngay sonn ni ngay sonnee ci man, noonu ngay sonnee ci Baaba, noonu ngay sonnee ci Matar Fall, noonu ngay sonnee ci Tafa Lay. Donc ñun ñëpp benn lañu. Waaw, di joxaat ñëpp rendez-vous incha Allah léegi rek, balaa yàgg dara date bi dina génn. incha Allah.
Maanaam Foofu rek ñu bëggoon ci xale si lan lañ mën a xaar Jibi Gueye?
Bari na.
Naam, jóge nga fële nga xam ne mooy Villa Cristal, ñëw Ravin, si lan lañ mën a xaar Jibi Gueye?
Waaw, bari na, ndax sànq ci bunt bi dama leen ne woon amuñu temps te mayuñu kenn temps. Yaa danoo yónni yàkkamti nu. Donc yëf yaa ngi ci kanam, balaa fan yu néew di ngeen gis beneen date, bis bu mag incha Allah. Soobee Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, kontaan naa leen, jaajëf.
Alors foofu lay jaaree di gërëm bu baax a baax mbokk internet Sunu People TV. Mën nga arrière tuuti daal di jël sama kii. Maa ngi gërëm baax a baax a baax ñëpp ñu doon seetaan à travers Sunu People TV. Sunu People TV lan wax ba tax na lépp li nga xamante ne ñoŋal na leen wala soxal na leen askanu Sénégal, danañ koy daal di toppal. Maa ngi gërëm baax a baax Mamadou mi nga xamante ne moo nekkoon si caméra bi. Maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di la jox rendez-vous à très bientôt ci biir Sunu
War ba du lor doomu aadama. Constipation mu gaaw ca lool, fatigue ak raxas deret. Boo ko jëfandikoo di nga yëg sa bopp ba di nga def 1000 puus. 10 000 francs lay jar. Doy waar.